Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bu muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, ñu ngi leen di baalu àq, ñu ngi leen di baalu àq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, bis ni démb ñu ngi doon waxtaan ak yéen ci gént di tiflit. Ñu digal leen beneen jotaay boo xam ne den leen ci gën a teqaleen gént yi ak gént yi ci mata jàpp. Yooyu nag bokk na ci ku gént am ku lay ñaanal ba di la tifli, loolu ñaari dana tekki aajo juy faju, rawatina nag bu fekkoon nag koo xam ne day ñaan dara gént loolu ba tey màndarga mi ijaaba la. Ku gént ay yéreem tooy ak ay tiflit, ñaare dana tekki borom cat, maanaa ku nit ñi du tudd lu bari, mën naa nekkit gàllankoor goo xam ne ci cat la bàyyi ko. Ku gént di tifli tiflit yi jéggi dayo, maana coow la, dana koy tekki coow lu rëy sax. Ku gént di gas pax di ca tifli, loolu ñaare dana tekki pexe yuy sotti. Bu fekkoon ne ku doon ñaan soxnaam muy ëmb wala xeet yi dema noonu di ci ñaan, loolu dana tekki jigéen juy jël ëmb ba tey. Ku gént gémmiñam fees ak i tiflit, loolu ñaar dana tekki wërsëg. Bu doon li sa xaar soxna, gént gémmiñ gu tooy ak ay tiflit, loolu dana tekki wërsëg. Ba ci sax ci lu dul gént, ñaare mag ñi daanañ ci def ab takk-takk koo xam ne ñaare gémmiñam day tooy lu bari, kooku dañuy wax ne ñaare du ñàkk mukk, maanaam dana nekk borom wërsëg dan lay doon, du ñàkk lum lekk mukk. Loolu ab takk la boo xam ne mag ñi daanañ ko ci takk. Bu fekkoon ne koo xam ne nag day listixaar lu mel ni feebar, mu gént di tiflit yu ñuul, loolu dana tekki tooke, tawat joo xam ne tooke la, mooy tawat ju bàyyi ko ci lum lekk. Bu dee tiflit deret, loolu ñaare mëna nekk seytaane, lu mel ni ngelawal seytaane ak yu mel noonu. Ku gént di tifli nit ñi di ko raay, nit ñi maanaam nit ñi di ko raay di ci barkeelu, loolu mën naa nekk ijaaba, rawatina bu doon boroomu tur Yàlla, loolu day tegtale ijaaba ci moom. Mën naa nekkit daraja ju muy am wala ak pal goo xam ne maana ak kilifa la fay doon, nga xam ne day jox ay ndigal, day joxe ay ndigal ñu koy jëfe, maana ay directive. Ku gént jëkkëram di ko tifli tifli yu bari, loolu mën naa nekk coow, maana coow luy dox seen diggante. Ku gént ñaar ñuy tifli wante, loolu ay werante la ak xiiro ak i ngaayoo, ay wax yu dox seen diggante. Ñaare bu fekkee ko xam ne ku feebar la nag, jëfandikoo lu mel ni garab, saafara, moo xam lu mu sangoo la wala lu mu sooro, gént di tifli deret wala lu ñuul, loolu ñaare tawat juy génn ci moom la, maa dañ koy xamal ne gàllaaj gi mi ngi koy faj. Ku gént ay tiflitam wow ci gémmiñam, loolu ñaare dana tekki ak ñàkk, dana tekki ñàkk gu metti, dana tekki ak njàqare lu muy am. Ku gént ñu tifli ko ñaare ci kanamam, maanaam loolu ñaare dana tekki ku ñuy gàcceel daal, koo xam ne dañ koy gàcceel ci ay wax. Loolu it nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax. Kon mbokk yi, ay takk-takk yuñ leen indi loon la yoo ci gént tiflit, muy takk-takk nag yoo xam ne yu mat a jàppale te bari na lu muy dajaloon. Kon ñu lay fàttaliwaat ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati, bokk na ci li koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.